1h di benn waxtu jot ca Ndorong, Kasnack ak Bongré nekk ca Kaolack, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, enquête baa ngi wéy gannaaw dal ba daanu ca Kaolack ba ñeenti ñàkk seen bakken. Procureur bu Kaolack denk enquête boobu waa police ak waa DSCOS. Mu fekk yeneen plainte di xaar waa ji di Kaliphone jóge ci Aji Thiaré Diaw, avocat wu xale bu jigéen boobu, dogu ci ne tentative de viol, maanaam jéem a siif, am na ci mbir mi. Université yu étudiant université bu Thiès di sàkku ñu yeggali chantier ci seen université ba ngir ñu mën a ubbi. Mu fekk seen naataango yu Dakar ñoom rafetlu dogal bi jëm ci puus ubbite gi ngir chantier yi ku di mën a pare. Nguur gi tàmbali na liggéey bi jëm ci fexe wàññi dund bu seer bi. 19 commission taxawal nañ ko ngir ñu seetu ñuy fexe ba loolu mën a nekk. Jaxasoo ci réewum Burkina Faso ci suba ba léegi, ay soxu balu fital jib ci boori pale ba. Xamaguñ nag ndax coup d'état la am déet, wante doomu Sénégal yi ci Burkina Faso ñoom ñi ngi ci jàmm. Loolu daañu ko yaatal ci xibaaru bitim réew, teg ci xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, seen journal di gàmmu, di xibaar yi ñeel gàmmu gi ñu koy door naka tey jii, mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu neen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak la xew ca réewum Burkina Faso. Tey jii nag ci suba daal nañ fay dégg ay soq ca booru pale ba. Naka noonu tam télé ba tamit ay soldaar jot nañ ko jël tey. Xamaguñu nag ndax coup d'état la am déet, wante am du mën a xew. Doomu Sénégal yi ca Burkina Faso ñoom jël nañ seen i matuwaay. Jamono ji nag daanaka ku ci nekk da ngaa toog sa kër di xool mbir mi ni muy demee, donte sax ñi ngi ci jàmm. Dañ ci déglu Ndiaga Diarra Sall, di kenn ci doomu Sénégal ya nekk ca Burkina, ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Ci fajar gi am na ay coup de feu yu am doole yu tàkke, mais ñu ngi ko déggee ci booru primature bi den nag RTB jëm rajo nationale bi. Voilà, donc dëkk bi nag mu ngi selaw, mu ngi ni selaw, kenn ubbiwul, kenn liggéeyul ba ci station yi. Donc mais gars yi ñoom ñu ngi def seen va-et-vient parce que xam nga rek du gan ci ñoom, voilà. Ah. Waaw, non, Sénégal yi moom yaakaar naa ni informé wu nañ leen bu baax a baax a baax, parce que ki nga xam ne moom mooy le secrétaire général, ñu koy wax Mamadou Diarra, donc jàllale na message bi nga xamante ni vraiment ñëpp jot nañ ci quoi. Voilà, ñëpp jot nañ ci ba ku ci nekk tamit yow yaa ngi toog sa fi nga toog, bougé wu. Parce que Sénégal yi ëppee fi ñu dëkkee daanaka presque foofu rek moom la affaire yi amee quoi. Ñi dëkk ay Kam, ñi dëkk ay Kalgondé, ñi dëkk Yomtenga, ñi dëkk ay zone du bois et de suite, ñooñu daal ñu ngi leen di ñaan bu kenn génn, ndax benn fan wala ñaari fan yi ngay toog liggéeyal ko, ah, moo gën jàmm.
Moo gën a jàmm, di kàdduy Ndiaga Diarra Sall, bokk ci doomu Sénégal ya nekk foofule ca Burkina Faso, nga xam te ni jaxasoo na lool ci suba ba léegi gannaaw bi ay sox jibe booru pale ba. Soldaar yi tamit jot a jël télé ba. Fii ci Sénégal, 1h tegal na 3 minutes ca Mbayeen ak Kër Seydou nekk ci.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di nag dal bu daanu ca benn kër bu nekk ca quartier Ndorong ca Kaolack. Bilan bi nag yokku ndax ca ndoxte la ñaar nit ñoo ñàkk seen bakkan, yeneen ñaar daal dinañ ciy tegu, kon muy ñeent ci ñàkk seen bakkan. Borom kër ga sax ak kenn ci soxnaam bokk nañ ci ñi ñàkk seen bakkan. Gannaaw loolu xew nag, ak enquête daal nañ ko ubbi ci ntigalu procureur bu Kaolack. Gëstu yi ñu ngi ci commissariat police bu Ndorong ak waa DSCOS, ñoom lañ dénk liggéey bi. Ci xibaar sax ñu ngi ci piste yoon. Kon ci mbir moomu ngi daal di koy leeral. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak ñi ci jëlee gaañu gaañu gannaaw ñi ci faatu, 12 ñoo ci am ne gaañu gaañu, ñaar sax gaañu gaañu yu métte métte la, waaye nag jarul ci lu jëm ci seen wàllum wér-gu-yaram. Ci ko xam ne nag mooy soxna si jiite hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, Khadijatou Sarr Kébé, ci jokkoom ak Xugiyatou Sakho.
Jot nañu 12 blessé démb bi ñu ko yëgee. Kilifa yi aussi, muy procureur monsieur Cheikh Dieng, moom moo nekkoon ak ñun di jokkoo ci bëri ba taxawaay yi ñu koy gën a defar ci biir hôpital bi. Donc 12 blessé yi ñu jot, ñaar ñoo ci grave woon ak benn boo nga xamante ni si jigéen bu wérul la. Bi ñu ko defaree échographie, dañ ko yóbbu observation maternité, mu toog foofu dalandi fa. Kenn ki xale la. Bi ñu ko defaree scanner ci yaram wi yëpp, li mu wone Li ñu njortoon, sant Yàlla, alhamdulilah. Kenn nag moo ci war a dugg bloc opératoire. Xam naa ni tey jii lu mu xat-xat dina dugg bloc opératoire. Jot nañu nag ñeenti néew yoo xam ni ñaar ñëw na démb ci bëccëg, ñaar ci guddi gi. Quatre dépôts de corps yoo xam ni jot nañ ko au niveau de l'hôpital. Ci 12 yi, daanaka ñaar ñoo fa des. Te surveillance la, médecin yi dañoo bëgg rek néggandiku ba am lu gën a wóor. Ki war a dem bloc opératoire dem bloc opératoire, ñi ci des ñu néggandiku leen. Bu ñu gisul dara loo xam ni jaaxle lay doon, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër.
Mu nekkoon Khadijatou Sarr Kébé, jiite hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, jëm ci mbirum daal boobu daanu démb ba ñeenti ñàkk seen bakken. Wax ci leneen di mbirum waa ji di influenceur Kaliphone Sall. Moom nag fanaan bi guddeem gu njëkk kaso gannaaw bi ñu ko defee mandat de dépôt. Li ñu koy toppee di door ak gaañ ci lu mu tey. Loolu nag soo tukkee ci plainte boo xamante ne benn étudiante, xale bu jigéen di Aji Thiaré Diaw, moo ko plainte. Atte bi sax kon altine lay doon ci flagrant délit. Waaye nag avocat yu Aji Thiaré Diaw yi ñoom kontaan nañu te ndax li ñu bëgg bu jamono ji am na yeneen mbir yu ñu war a mën a toppee kii di Kaliphone jëm ci wàllum jéem a siif, naka noonu tam siiwal xibaar yoo xamante ne ak i photo yu ndaw si te am àndu ci. Dañ koy déglu avocat wu Adji Thiaré Diaw, avocat am maître Abdou Naax Ndiaye.
Parquet def na règlement. Li mu retenir mooy les délits de coups et blessures volontaires. Loolu sañ-sañam la, yoon moo ko ko may. Waaye ñun ñi xam ni ñooy défendre la dame, jàpp nañ ni en fait, puisque nous sommes dans un état de droit et que dans un état de droit tout ce qui n'est pas interdit est permis, dañu bëggoon en fait bu ñu jugee ci loolu ñu def d'autres procédures parallèles, notamment ñu saisir ki ñuy wax le doyen des juges pour mu maanaam statuer en fait donc sur en fait l'agression sexuelle, parce que jàpp nañ ni ñun am nañ ay preuves yu leer yu mën a wane li xam ni moom la ni maanaam toppee kii ñuy wax moom Khalifa Sall. Il y a tentative en fait de viol et ça nous avons am nañ toute la documentation requise pour effectivement donc l'attester. Mais parallèlement dañu gis ni Kaliphone Sall ci live yi muy def dafay utiliser l'image de la dame sans son consentement, di wax ci moom lu ñaaw, di koy wax lu mel ni xeme, te loolu duñ ko bàyyi noonu parce que yoon daf ko dàq. Kon dinañ def une citation directe parallèle pour effectivement donc violation donc de la loi sur la protection donc des données à caractère personnel. Ñëpp war a yem ci kan yoon, ku xëtt yoon dañ laa war a teg ci yoon.
Ku xëtt yoon dañ laa war a teg ci yoon, di kàddu yi maître Abdou Naax Ndiaye, di avocat bu Adji Thiaré Diaw, di nga xam te ne moo amalanteeg kii di Kaliphone. Lu jëm nag ci mbirum Kaliphone nag, avocat am di maître Souleymane Soumaré moom nag bëggul àddu ci mbir mi. Nee na nag mbir mi mi ngi kanamu yoon, dañuy bàyyi yoon def liggéeyam, xaar at bi nga xam te ne jàpp nañ ko nag altine. 1 heure tegal 7 minute ca marché Sandaga ak marché Tilène.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. El Hadj Ndiogou Diène.
Wéy ci xibaar yi, wax nag ci bëgg-bëggu nguur gi, rawatina njiitu réew président Macky Sall, di fexe njëkk dund bi wàññeeku ci askan wi. Waxtaan nag tàmbali nañ ko nag tey jii nag taxawal nañu 18 commission yoo xam te ne ñoo war a liggéey ci mbir mi. Ndaxte liggéey bi nag amee woon ci teewaayu premier ministre Amadou Ba, teewoon na fa Aminata Ba.
Gouvernement bu Sénégal fas yéene dem ba jeex ngir daal di xeex dundu gu cher gi. Ay dogal yu bëri fas yéene tukki ci ndaje yu ñuy amal ngir saytuwaat njëgu dundu gi. Yi la ndaje sax ñu daal di koy lancé niki tey ci suba. Amadou Ba di premier ministre.
Lépp loo xam ne dafa yombal dund askan wi, nañu fexe ba yokk lu ñuy dundee ci biir réew mi, ci mbay mi. Lu ñuy fexe ba stocké. Ministère de l'économie dina liggéey ci PAP 3 à partir de 2024 jëm 2029, muy nu réew mi war a dundee. Fokk ñu liggéey ko, waxtaane ko, préparé xool aussi filières yi nga xam ne war nañ ko jox priorité tey, ndax ni ñu Inde bettee, xëy na am na yeneen produits yoo xam ne ci loolu lañ jëm. Donc kooku yéen opérateur économique yéen a mën a informer gouvernement bi.
Ngir fexe ba ñëpp daal di méngoog njëkk yi ñuy daal di tëral, tax nag ñu fas yéene taxawal ab système d'alerte ak d'information.
Ñu def ko ci transparence, dañuy permettre consommateur yi, mais dañuy permettre citoyen bi koo xam ni ci réew mi nga nekk, boo gisee ne li nga xam ni jàpp nga ni jaaduwul, nga mën a informer, parce que aussi dialogue bii ñu am def ko de manière ouverte.
18 commission fas yéene amal yi liggéey. Association bi ëmb consommateur yi nekk ci biir réew mi di xaar nag ab wàññeeku daal di am ci njëgu dund gi, waaye itam ci loyer bi. Momar Ndao di seen njiit.
Li nga xamante ne bi moom la population yi di xaar ñu mun koo def mooy wàññi dund gi, location yi, ak xool lépp loo xam ne dinañ ko mën a appliquer ci nu mu gën a yenoo maanaam. Ci biir loolu, xam ngeen ne am na produit de première nécessité yoo xam ne dañ leen a homologué woon wala ñu fixé leen. Ñun ci proposition yi bëgg nañ loolu ñu gën koo Yaatal.
Abdou Karim Fofana di ministre bi yore wàllub njënd meek njaay mi daal di jiite bi leen ndaje. Ci wetam acteurs yi nekk ci secteur bi yëpp taxaw temb ngir ñu daal di motale mesure ñu fas yéene jël ci leen ndaje. Loolu yëpp nag ngir daal di taxaw askan wi.
Jëmbal des ba léegi Aminata Ba ci wàllum njëkk yi ak njëgu ciment. Xam nañ léegi tonne ciment bi ñaata lay jar ca diwaanu Ndar. Ci département bu Ndar nag 79 000 la tonne bi di jar, 80 000 département bu Dagana, 82 000 ca département bu Podor. Dogal yooyu nag tukkee ci ndaje mi doon amal conseil régional de la consommation doon ko fa amal. Ñuy sàkku nag ci jaaykat yi ñu dëppook njëkk yooyu ñu tëral ci wàllu ciment bi. Modou Mamoun Diop mooy adjoint gouverneur bu Ndar chargé du développement. Ay kàddoom ci micro Seni Diop.
Pour le ciment dans la région de Saint-Louis, danañ àgg ci njëgu 79 000 francs bu dee Saint-Louis la, ak 80 000 francs pour dee Dagana et 82 000 francs pour le département de Podor. Loolu moo nekk njëg yu bees yi nga xamante ne bii conseil régional de la consommation bi ñu réunir pare jàpp na ne mooy prix yi nga xamante ne bi jaadu nañu appliquer ko ci ciment bi ci région de Saint-Louis. Waaw, matukaay yi ñuy jël, waxtaan nañ ci ak directeur régional du commerce, waxtaan nañ ci ak moom pour que des opérations de contrôle ñu def ko. Déjà balaa boobu sax ñaax nañu commerçant yi, parce que aussi ñoom aussi ñu ngi dañ leen di ñaan ñu jàppale ñu ci liggéey boobu, maanaam respecter d'abord balaa contrôle bi am, ñoom ñu respecter njëg yu bees yooyu. Mais lu jiitu lu waral après loolu nag, état bi aussi li mu waral dina ko def, maanaam les opérations de contrôle.
Mu nekkoon Modou Mamoun Diop, adjoint au gouverneur bu Saint-Louis yor wàllum développement. Foofa sax ci wàllum dexu Sénégal gi, Podor nag li ñuy nemmeeku moo di ne dex ga nag daal dina yéeg, ndax ñu ngi toll jamono ji ci 5 mètres nga xamante ne moom mooy passé nañ 5 mètres yi, kon dem sax ba 5 mètres 21, kon mu gën a yokku nga xamante ne ca diwaanu Matam tamit foofa ndox mi tamit dex gi di gën a yéeg dem ba 8 41, nekk loo xamante ne nag kon day gën di yéeg, donte sax nemmeeku woon nañ ne wàccoon na 2 centimètres tey jii ci ajjuma ji. Wax lu jëm ci wàllum njàng mi ak wàccaayu ubbite université yi ca Thiès nag, étudiant yu université Iba Der Thiam dafa nekk di naqarlu liggéey yi dul yegg, di liggéey yoo xamante ne 95 ba léegi ñu ngi ci waaye sotteegul, te nag léegi ñu war a ubbi ñoom université ba. Tax nag ba amical bi ba étudiants yi di sakku ci kilifa yi ñu daal di baral mbir yi, waaye directeur bu CROUS moom mi ngi dalal xel yi ci wàllu woowu. Cheikh Anta Diop.
Étudiants yi université Iba Der Thiam bu Thiès di fësal seen naqar, nee nañ daanaka léegi université ubbi, waaye ba léegi lu jëm ci wàllu chantier yi, amphithéâtre yi ak seen dëkkuwaay, daanaka lu ci bëri parewul. Khalifa Ababacar Sy jiite conférence amicale étudiants yi université Iba Der Thiam bu Thiès.
Sonn nañ, chaque 3 mois ñu jox ñu date. Matériel bi mu ngi ci mer bi wala mu ngi ci avion yi wala mu ngi ci bateau week. Ñun sonn nañ ci. Li ñu soxla mooy ñu jot suñuy chantier ak suñu station d'épuration ak suñu portail université. Boo xoolee même tey, boo demoon ci portail université bi, au lieu ñu bind fa UDT, UT lañ fa bind, université de Thiès. Loolay wan ni chantier bii nga xamante ne ñoom ñu ngi koy defar amul benn fulla buñ ci def. Pavillon 1000 lits yi nga xamante ne war nañ ko jot depuis daaw, depuis daaw peinture nañ ko, carrelé nañ ko, lépp dem na, toilettes yi lépp disponible, taxawaat na depuis plus de 6 mois.
Nee nañ ministre de l'enseignement supérieur bu bees bii de ñu ngi koy jàjji ndax mu taxaw ci mbir yi.
En l'occurrence le professeur Moussa Baldé, ñu ngi koy dégg ci passation de service mu ne objectif am bu njëkk mooy nan lay xool nu muy orienté nouveau bachelier. Mais ñun Thiès, wax dëgg fa Yàlla, soxlawuñu nouveau bachelier, amuñu fu ñu leen dugal. Comme que moom mu ngi doogay ñëw mu enquérir situation université Iba Der Thiam de Thiès.
Directeur bu CROUS bu université Iba Der Thiam bu Thiès di Cheikh Sall nee na daañu def seen kéemtalaay kàttan ba chantier yi mën a àgg.
Ki nga xamante ne moo yor chantier bi ni liñ ma waroon a fay, fay nañ ma ko ba mu mat, man wàccoo naa ak état bi, maa ci des jël ay date ni dinaa eggale chantier yi. Kon nag liñ naan rek dañuy pousser vers cette personne là, contraindre ko mu respecter ses obligations, mais état bi moom li mu waroon def def.
Cheikh Sall mi nga xamante ne moom mooy directeur CROUS bu université Iba Der Thiam bu Thiès, ngir bégal étudiants yi, am na ab piscine bu mag bu mu defar fii ci campus hôtel du Rail ngir étudiants yi man di fa féexlu. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Fekkee ne ñoom am nañu piscine bay feexlu, waa Dakar yi ñoom li ñuy teel jamono ji mooy chantier yi yegg ba nga xam te ñu mën a ubbi te ci université Cheikh Anta Diop sax dañ ko pousse, altine la waroon doon, ñu dàq ko ba alxames bi la di ñëw, 10 fan ci weeru octobre. Dogal boobu tukkee ci conseil restreint bu université bi ñu doon amal démb. Nee na li ñuy bëgg mooy waa ko di yeggali liggéey yi balaa àpp googu. Étudiants yi nag di rafetlu boobule dogal. Dañ ci déglu Steven Damsen, bokk ci mbootaay gi ëmb amical yu étudiant université Cheikh Anta Diop.
Décision bu baax la, parce que tey jii tamit ku ñëw université xam na ne tey jii nii pour nit ñi ñëwoon le 3 doonu woon yomb. Naam, mënoon na nekk, mais conditions yi daana woon na des tuuti. Donc ñoom bu ñu gisee ne à travers une décision bu ñu jël dem, et pour j'en profite pour rafetlu Décision boobu noonu nga xam ne et le recteur et les membres du conseil restreint et le directeur du COUD, ñoom ñëpp ñoom ñoo ci taxaw di ko saluer décision boobu noonu, di saluer seen responsabilité ak seen sens d'anticipation ci loolu. Donc dañuy wax rek ne décision bu ñëw à son heure la, parce que day tax rek conditions yi gën a normal pour étudiants yi mën a dellu si jàmm le 10.
Diggante le 3 ak le 10, benn semaine képp la. Ndax yaakaar nga ne ci semaine boobu liggéey yi dina pare?
Effectivement, yaakaar nañ ko, parce que pratiquement, comme li ma la wax, naam mënoon nañu ñëw même bu fekkoon te dina am lu def, parce que gis nañ effort yi nga xam ne direction du COUD mu ngi koy def, et j'en profite pour féliciter le directeur du COUD, monsieur Maguette Sène, aussi féliciter le recteur Amadou Ali Mbaye et son staff, le conseil restreint, les doyens, les différents doyens, ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi nekk di ko def. Gis nañu ne fii ak le 10 lépp dina sotti, parce que pratiquement lépp sotti na. Maintenant li des mooy que étudiants yi préparé psychologiquement, pare pour dellu si le 10, et aussi wax que ne le 10 la ñuy ñëw, mais à partir du 8 gars yi dinañ mën a ñëw rejoindre seen chambre yi pour mën a nekk ci jàmm avant le 10. Donc bu ñu demee ba ñoom ñu permettre ñun ñu ñëw vers le 8, ça veut dire que les conditions sont déjà réunies.
Nekkoon Steven Dame Sène, bokk ci collectif amical étudiant université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Dem ba diwaan Fatick, wax ci wàllum derkase. Foofu nag, ñi nga xam te ne ñoo yëngu ci wàllu wi nekk jamono ji ci fexe gën a fësal seen liggéey, tax nag ñuy tàggat ay ndaw ba nga xamante ne wàllum derkase dina mucc ayib foofu la ca diwaanu Sine ak Saloum. Aminata Goudiaby.
Ci gox yu mel ni Fimela, Sokone, Toubacouta ak Karang, boo fa rombee di nga gis ni nga xam ni noonu la fa garabu darkase yi bëree. At bi nag daanaka liñ fiy am ci doomuy darkase, nee ñu boo ko xayma toll na ci 12 000 tonnes. Waaye nag ngir gën a renforcer filière bu ni mel, ay ndaw mu bokk ci ay jigéen ñoom la ñu boole defal leen ab formation boo xam ni day gën a dëgëral ni ñuy toppatoowee garabi darkase yi ci biir région yu Sine Saloum. Adama Mohamed Mbaye moom mooy chef service régional bu commerce bu Fatick.
Fatick bëri na yu am solo lool ci wàllu mbay, mais anacarde taxaw ci taxawaay bu am solo. Loolu moom moo tax programme bi ñu tuddee cadre intégré renforcé nekk ministère du commerce taxaw pour jàppale acteurs yi ci wàllu formation ba ñu gën a mën a am taxawaay bu méngoo ak jamono. Dina tax li nga xamante ne ay production la ci anacarde ci région bi mu yokk.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom lañ doon formé toll nañ ci 40. Dañ leen a jàngal nag théorie ak itam pratique, ndaxte dem nañu ci ay tool ngir def expérimentation. Mamadou Moustapha Thioubou, expert en politique commerciale ci programme intégré renforcé bi ministère du commerce taxawal.
Projet bi nag moo ngi tudd projet d'appui à la compétitivité de l'anacarde sénégalaise. Donc dafay fexe ba li ñuy def ci anacarde mu mën a am solo ba mu mën koo jaay, production bi yokku, transformation bi yokku.
Ci région bu Fatick nag, lu tolloog daanaka 1000 acteur ñoom ñooy liggéey ci secteuru darkase bi. Waaye nag exportation bi, maanaam njaayum bitim réew mi, taxul mu am fi doole loolu. Waaye nag nee ñu boo jëlee li nga xam ne moom la ñu jaay ci anacarde bitim réew daaw ci Sénégal, ëpp na tuuti 80 000 tonnes, te xaalis bi ñu ci dugal it bëri na. Mamadou Moustapha Thioub.
Daaw li ñu exporté ci anacarde toll na ci 55 milliards de francs CFA.
Projet d'appui à la compétitivité de l'anacarde sénégalaise nag, li mu bëgg rek mooy ci fan yu néew jàngal ñi nga xam ne ñoom ñooy producteurs yi waaye xarala yu bees yi ngir rek ñu gën di mën a transformer darkase bi, di ko mën a jaayee bitim réew te duñu am benn jafe-jafe. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, dañ ci ànd ak Seydou Nourou Ba. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Ndiogou Diène.
Dañ koy door ak li ñu doon wax sànq ci ndorteel xibaar yi, jaxasoo gu am ci réewum Burkina Faso.
Li ko sax waral mooy tey ba ñëw ci ajuma ji dañoo dégg ay sox ca capital ba di Ouagadougou, ca wetu présidence ba, camp ba nga xam ne fa la président bi ne dañ ko daal di wër, encercler ko. Ci nag jamono jëlee ndax coup d'état la am déet, kenn mënu ko waxagum, waaye daal leer ba leer mooy yëf yi jaxasoo na ba sax am ñu ne loolu lañ fay waajal. Leexal yi ak Serigne Saliou Seck.
Coup d'état am na am déet, lu ci mën di am daal, niki Madi Moussa mi nekk citoyen foofee ca Burkina Faso, jiite fee itam ay ndaw, daal dinay dëggal ne dégg na ay sox ci fajar, rawatina ca boor bi nga xam si fa la quartier général bu junte militaire bi yore nguur ga nekkee.
Bon, je ne saurais dire exactement si c'est un coup d'État ou pas, mais tout ce qu'on sait, c'est que c'est des militaires qui sont un peu partout à des points stratégiques. Et il nous revient que à côté de la télévision nationale, il y a des attroupements de militaires. Il nous semble aussi, des informations qui nous parviennent, c'est que au niveau du camp où se trouve évidemment le président, le camp est encerclé. Ça, c'est des informations qui viennent de gauche à droite.
Fan la sox yooyee jógee jamono di ñoom xamaguñ ko, waaye lu ci mën di am daal, niki Madi Moussa mi ngi nuy leeral ne réew ma Ñoo ngi ci njàqare.
En tout cas, la situation est confuse à Ouagadougou et les tirs, je confirme les tirs, on a entendu les tirs depuis 4h30 et autour de 8h, on en a aussi entendu d'autres coups. La circulation n'est pas comme tous les jours et il y a des attroupements par-ci par-là au centre-ville, surtout. Oui, le signal était coupé, mais vers 9h, le signal était revenu, mais c'est que c'est pas des informations, c'est juste de la musique, la musique qui est jouée.
Ci fàttali, réewum Burkina Faso, junte militaire ñoo ko daal di jiite ni ki weeru janvier ak léegi, gannaaw ab coup d'état bu ñu fa amaloon. Ñoom ñi sax daal di fay jëlee njiitu réew mi nga xam ne si dañ ko faa éliroon, di Roch Marc Christian Kaboré. Lépp nag mi ngi doore woon ci ay caserne yoo xam ne si dañoo tàmbali woon ci ay yëngu-yëngal ca moomu la réew.
Di jégalu njogu ci ñàkk tekki yooyu les kaddu ci biir reportage bi.
Bu ñu jógee Burkina, dañuy dem ca Côte d'Ivoire, wax ci parti bi di Parti démocratique de la Côte d'Ivoire, ñuy waajal seen congrès.
Parti boobu ñuy wax PDCI, ñuy nag waaj a gisee ca ndoxteelu 2023 ngir nag waajal présidentielle bu 2025. Bureau politique bu PDCI nag, ñoom daal nee nañu ki ñu tànn ngir mu doon seen candidat moom kot lay doon, di Henri Konan Bédié. Bu ñu desee foofu ca Abidjan nag, foofe nag xam nga ni mu amee fii ci Sénégal, ñu doon ruumandaat ne permis à point moom dañ ko fi amal. Ca Côte d'Ivoire moom du yàgg ñu daal di ko fa teg ci taabal gi. 12 poñ la. Képp daal koo xam ne def nga infraction, dañ koy wàññi ba ni ngay ñàkkee ca permis laata nga koy amaat. Ministère bu transport nag foofe ca réewum Côte d'Ivoire, li ma bëgg mooy dawal ko te woto yeeg yeneen jumtukaay ci wàllu transport daal fexe ba respecté code de la route. Ñu waxtaan ba tey wutali foofe ca Tchad. Waxtaan yi dafa tàmbale foofee la ko tàmbale alxamis, maanaam ni ki démb wan ci alax moom la ñu samp ab commission boo xam ne dafay dal teg ci table ay proposition jëm ci ban xeetu nguur la ñu war am, waaye tamit tànnee fu Mahamat Idriss Déby Itno. Débat yi nag ñu ngi ci lu mu néew néew 150 doomi aadama, ay góor ak jigéen yëngu bu baax a baax ci wàllu politique. Ñoom ñoo dem, ku ne dem ci micro bi wax li nga xam ne moom nga dal di yëkk ci doxalinu Tchad. Leeral léegi du gis saxu.
Ñi jot a yëkkati seen kàddu fësal nañu ci ay simili yu néew seen xalaat ci proposition bi comité ad hoc bi def. Farandoo yi di ko rafetlu bu baax a baax, dem sax bay xamle ni rafetlu nañu anam bi Mahamat Idriss Déby yore réew mi. Gis-gis yi waroo ña féete sa weneen wàll wi jàpp ni 30 at yi Idriss Déby am ci bopp réew mi ay jafe-jafe rek la leen jural. Ñoom nag nee nañu duñu nangoo benn yoon bàyyi dem doom toog. Ñi seen xam-xam màcc ci wàll wi nag jàpp nañ ni ngir Tchad génn ci guuta gi mu ne, faw rek ñu am ay banqaas yu dëgër ci yu ñu mën a sukkandiku.
Mu ngoog El Hadj Ndiogou Diène, foofu la ñu yem.
Jaajëf Hadj Seydou.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Wàllum beach soccer di football tefes lañ koy tàmbale. Sénégal nag qualifié na pour finale tournoi COSAFA.
Voilà, ñoo tournoi COSAFA, boo ko déggee moo di tournoi bi nga xamante ni day dajale réew yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ca bët saalum Afrique. Ca Afrique du Sud nag lañ koy daal di amal. Sénégal nag moom daal dina qualifié final ndax dañ ko daal di invité, maanaam statut boobu la ñëwee foofu. Mujj naa am ndam tey jii ci diggante ak ñi di waa Ouganda ci demi-finale 10 à 3. Ndawu Mamadou Diallo di seen entraîneur, ñoom nag ci final gi ëllëg seen digg ak Égypte lay daal di doon. Égypte mi nga xamante ni tey jii mujj naa éliminé itam équipe bu Mozambique 2 à 1. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gayndek footballu tefes gi, natt ga ñu doon natt seen bopp ci kenn ci adversaire yi ñu war a am ci CAN gii di ñëw, réussir nañ ko. Alseyni Ndiaye ak i ñoñam daal dinañuy daan Uganda lu toll ci 13 but. Naama score bi yaana lool, waaye nag loolu taxul ñu mën a jàpp ni jongante gu yomb la woon, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Mamadou Diallo.
Déjà am nga quatre équipes yi nga xam ne ñoom ngay dajeel Coupe d'Afrique, surtout suñu poule. Déjà poule de quatre la, am nañ fi ñaar. Je pense que ils ont fait un excellent match, mais il y a des choses à rectifier toujours parce que on pouvait jouer sans encaisser d'abord. Li ma leen doon tere ak fi ma leen nee nañ moytu fii, foofu lañ jëlee biti te du woon yoon. Suñ jeu depuis biñ commencé tey moo gën, parce que tey gis nañ ne équipe bu solide. Donc li nga xam ne moom lañ doon yaakaar, gis nañ ne équipe bi mu ngi siy ñëw ndànk-ndànk.
Sénégal nag dina jàkkaarloog Égypte lu jëm ci final gile. Égypte moomee nga xamante ni dafa daal di éliminer Mozambique, daan ko 2 bal ci 1. Mu di nag beneen jongante goo xamante ni Sénégal dina ci natt boppam.
Donc ñu war a jouer Égypte final, donc dina tax ñu xam suñu valeur équipe Mën a xam équipe boobu pour mën a préparer suñu deuxième match bi ñu war a dajee Coupe d'Afrique. Tournoi bi am na lu bari lu ñu apporté teg si même Mozambique bi nga xam ne bokkuñu poule, buñ dajewaatee moom dinañ ko mën a xam. Donc li des mooy jéem a demee montrer Égypte que on est champion d'Afrique et en même temps gagner, incha Allah, dem jël coupe bi ba pare tirer leçon à partir si jeu et à partir si équipe am.
Finalu tournoi COSAFA boobee nag ñu ngi koy amal niki samedi gi bu 1 waxtu weesoo 30 simili ci heure Ndakaaru. Moo di tamit beneen étape goo xamante ni gaynde yi war nañ cee natt seen bopp laata ñuy dem ci jongante gu mag gi di CAN Beach Soccer nga xamante ni 21 ci weeru octobre gi ñu jëm la nar a am fële ca Mozambique.
Soda Thiam, ñu daal di waxtaanee football, waaye bi la yoon ci stade yeeg lii di CHAN, di championnat d'Afrique des Nations Algérie 2023, ñu daal di ko jagleel équipe nationale locale yi. Ni ki ëllëg samedi ci bu 19h jotee ci heure Ndakaaru la ñuy daal di amal li nga xam te moo di tirage au sort ca Algérie. Dana am nag ci teewaay njiitu confédération africaine bu football di doomu Afrique du Sud bi di Patrice Motsepe. Fàttali nag lu tollook 18 équipe, ñoom nag danañ daal di bokk ci googule CHAN. Sénégal nag moom CHAN bu mucc nga xamante ni moom la jotoon a qualifié, loolu sax moo boobu moo di sa première sax qualification ci toll na ci 11 at. Gannaaw loolee nag ñi ngi soog a qualifié waat ni ki ren gi, waaye première étape bi wala boog premier CHAN bi nga xam te Sénégal bokkoon na ci, ñoom dañoo daal di féete woon si ñeenteelu place bi. Lu ci mën tam rek ñàkkul ni danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo ëllëg si suñu yeneen jotaay xibaar ak itam ci lu jëm ci wàllu tirage au sort boobu le championnat d'Afrique des nations.
Des ba léegi wàllum football, Cheikh, waaye bi yoon football ca Tugal, championnat yi di tàmbaliwaat ci njeexital bés bi.
Tey ji ci ngoon, match avancé championnat bu France, neuvième journée, ci bu 19h jotee ci heure Dakar, diggante Angers, 14e au classement, ak Olympique de Marseille, deuxième au classement. Ñaari poñ nag moo daal di dox ci diggante Marseille ak Paris Saint-Germain mi féetee ci place bu njëkk bi. Championnat bu Allemagne, Bundesliga bi, tey ñoom itam danañu amal match avancé seen huitième journée ci bu 18h30 jotee. Bayern Munich bu Sadio Mané moom dana tase ak ñii di waa Bayer Leverkusen. Ci di jëm ci wàllu classement nag, waa Bayern Munich ñi nga féetee si juróomeelu place bi, Bayer Leverkusen daal di féetee ci fukkeel ak juróomeelu place bi. Lu tolloo ki nag juróom-ñaari poñ moo daal di dox ci diggante ñaari équipe yooyu la. Ñu daal di ko jeexaleek lii di agenda bu ministre des sports bu bees bi di Yankhoba Diattara. Tey jii ci ngoon dana wéyal lay di toxantu, maanaam nemmeeku bi nga xam te mu ngi koy dem di ko amal ak yenn structure sportive yi nga xam te ñoom ñoo fi daal di nekk. Tey jii nag ci ngoon ca arène nationale ci Pikine dana fa daal di taseek CNG de lutte. Ni ki démb moom Yankhoba Diattara ma nga woon fii ni ci stade Demba Diop taseek kuréel yu bëri su mel ni Sport Travailliste, fédération sénégalaise bu basket, fédération bu volley ak itam fédération bu karaté, Alaaji.
Jaajëf, sëñ Cheikh.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen a jàmm. École ubbi na, tax L'Observateur dugg ci marché bi di xool kaye yeek bic yeek livre yeek saag yi, fan la njëg yi toll. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne 5 fan ci weeru octobre bii di ñëw ci la école di ubbi, 4 millions ngi élèves nar a tàmbali seenum njàng ci atum ren mi. Waaye lu ko jiitu, faaw waajuri ndongo yi jëndal seeni doom ay fourniture. Loola itam yamoo ko jamono metti ba àgg ci lool, njëg yi cher, daanaka lépp a yokk, lool laal ñu ni la déet. L'Observateur ne ñi ci am ay ndongo yu bari, lu gàtt-gàtt dinañ génne ci seen gafa 80 000 ci xaalis CFA ngir matali seen fourniture yi doom. Ñi nga xam ne nag dañuy taaba taaba, fi mu toll sëgg sëngeem lañ def ndax seenu fit dem na. Journal Rue 15 angle corniche bi ne Cheikh Oumar Anne mi ñu tabb yees mu jiite njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, lii pàcc la bu njëkk boo xam ne war na caa defi jéego ngir mën a dégg daali ci atum njàng mu yees mi. Vox Populi ne Cheikh Oumar Anne kay nee na njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, li mu ci bëgg moo di lépp sedd ba noppi jaar yoon. Yéenekaay bi ne waaye nag lu ko jiitu, faw moom Cheikh Oumar Anne mi nekk ministre de l'éducation nationale mu lijjanti école yi nga xam ne ndoxi taw yaa ngay wéy di ca tëmb ba léegi. Loolee itam nekk beneen ponk boo xam ni jural na leen xel ñaar, xel ñaar ak toog ci donkaasi gi munta ànd. Tribune yéenekaay ne Banque mondiale li nu gisal réew mi moo di ëllëgul lëndëm ci wàllu dund gi, ndax njëg yi cher nan te njaboot yi ñoo ngi ci ay jafe-jafe. Lii quotidien mel ni ko naan ab xiif ak bekkoor moom mënta am ci réewum Sénégal, ndax am nañu pétrole ak gaz, waral ba àdduna ci boppam ñoonu teg bët. Indien yi itam ci ñi nu teg bët lañ bokk. Grand place ne ñoom moom du saf ne ñoom moom feeraay bi ci réew mi, ndax nag journal bi nee na nu leen neex lañ koy jëfandikoo.
Di ko jël di ko soppi ba mën koo yóbbu bitim réew. Réew mi fi la Casamance nekk. Le Soleil national ne lu jege 2 millions ngi mètre carré ca Casamance te mu amoon ne ndell noppi nan ngir dindi ko fa, delloowaat yooyu la dëkkuwaay askan wa fa yeewoo. Nekk xibaar boo xam ne Ansou Sané mi directeur général ANRAC moo ko wax. Wax ji lëmbe réew mi barki démb, démb ak léegi moo di mbiri amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, te njiitu réew mi di président Macky Sall waxoon ko ci conseil des ministres bi ñu weesu. Lii tax journal Source A xëy dalal ci maître Assane Dioma Ndiaye mu leen koy càmbaral. Enquête yéenekaay moom def ci enquête ba gis ne amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall yëngalaat na géew bi, rawatina ñi nga xam ne si ñi ngi am lanteeg wàllum yoon, ñu boole ca Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Walf Quotidien moom Ousmane Sonko ak Aminata Touré seenu bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 léeragul. Yéenekaay bi boole ci samp laaj ne loxo président Macky Sall du ca génn. Journal L'Info ne élection présidentielle yu atum 2024 yi kay, bu pënd bi wuree, yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul, ndax nag président Macky Sall mi xëy nara amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, kenn xamagul lan la ca mébét ak lii mu def lan lay wundu. Le Quotidien mel ni ko naan amnistie kay ku nu ko def xamal ne lijjanti problème politique moo ko tax a jóg. Journal bi boole ci di fàttali loi d'amnistie yi fi jot a jaar ca président Léopold Sédar Senghor, jaar ci président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall. Journal Bés Bi Le Jour moom xëy def ci pàttali gu yaatu ba ci Khalifa Ababacar Sall mi attaqué woon ca kanamu Conseil constitutionnel loi Ibrahima Isidore, ñu koy wax loi Ezzan, nekkoon loi bu fesoon ca faatuk maître Babacar Seye. Waaye itam lettre bi président Léopold Sédar Senghor bindoon Amadou Cissé Dia, xalaatu RADDHO ak Forum du justiciable ci mbiri amnistie. Le Vrai journal ne li nu bëgg amnistie Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade fii ak élection présidentielle yu atum 2024, faaw ku jéggi booloo wala ñu tasaaroo ba faaw. Li nar a tasaaroo ci réew mi fan yi nu jëm moo di transfert d'argent bu yees, Flash la tudd. L'Observateur ne Birane Ndour mi directeur général groupe Futurs Médias moo ko taxawal, te nee na laataa at mi di jeex dinañ tàmbali lu ni mel, mu nar a law itam ci 14 région yi nekk ci réew mi. Réew mi waxi Kaliphone ak ndaw si ko jiñoon viol, yéene kaay yi ci réew mi bàyyeegun ko ba léegi. Les Échos ne Kaliphone kay kaso la jëm, ndax nag fi mu toll liñ koy toppe moo di cause blessure volontaire, di maanaam dóor nit ba gaañ ko ci ak tayeef. Njombe li am te nekkul tayeef kay ca Touba Ndorong Okas ga ca Kaolack la amee. Libération yéene kaay ne benn immeuble R+1 moo fa daanu. Journal bi yokku ci ne ba fii kenn xamagul ñaata doomu aadama ñoo ca faatu, waaye nag lu gàtt-gàtt wàññi nañ fa ñetti doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñaandoonteeg sëñ Saliou Seck, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem yéen ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Mame Diarra Dieye ca production. Ñuy jaajëfal baax chef d'édition Soxna Awa Mbaye, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Léegi-léegi ni leen ko waxee woon ci xibaar yi, ñu dox tey xibaar yi ñeel gàmmu gi, journal di gàmmu, ànd ceeg Salimata Aw. Soxna Salimata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax, Hadj Ndiogou.
Bisimilah, mun jox la lenge yi nga wéyal.
Macha Allah.